Dañoo wuute ci ku amum tudd ci bésub tabaski bi, ndax mën ngaa boole yaar yëpp muy benn, nga def benn rek yéene ca am tudd, yéene walla ca tabaski. Lañ gën a sukkandikoo nag mooy bu dee koo xam ne moom mën na yaar yëpp, du sañ a def rek benn di ca yéene yaar yëpp, faaw day beralee muy am tudd, beralee mu di am tabaski. Bu dee nag koo xam ne benn la am te mënul yaar yëpp, kon xëy na mën naa sukkandikoo ci ñu wax ne mënees naa boole yaar yëpp daldi def benn boobee, waxtu wa tudd jotee mu daldi rendi benn ba, yéene cam tudd, yéene ca tabaski yaar yëpp. Ba tey ñu bañ a fàtte ne dañoo taamu bu weeru tabaski xësee teru nga bañ a watu, bañ a lewiku ba àgg ca bésub tabaski ba. Boo rendee ba noppi nag sam tabaski doora watu, doora lewiku. Baabun li ab bunt la buy tàmbalee wax ci mbiri tabaski. Sunna sunna leef na li xurrin ñeel gor, xayri xaajin kook du aji aj, wa faqiirin te du aji ñàkk, walaw yatiiman ak doonte da di ab jirim. Daxiyatun tabaski min xanamin ci gàtt, aw baqarin wala nag, aw ibilin wala gëléem. Daxala dugg na fi taaniyati ci atum ñaareel mu dellu ci gàtt. War raabixati ak atum ñeenteel mu dellu ci nag. Wa saadisati ak atum juróom-benneel mu dellu ci gëléem. Tabaski day sunna soo xam ne suñu feddli la mu dëgër lool, te mooy lañuy rendi ci xeetu xar wala bëy wala nag wala gëléem ci bisub fukkeel bi, muy bisu tabaski bi, wala benn ci ñaari fan yi ca topp, te yéene ci ak jaamu Yàlla. Dañ ne nag moom dafa bari tuyaaba lool ba fa salli li rabbika wanhar jooju nee nañ ci la wàccoon. Bu dee ci hadiis, maa amila aadamiyun min amalin yawma naxri ahabba ilallahi min ihraaqi dam, innaha la ta'ti yawma alqiyaamati bi quruniha wa ashhaariha wa adlaafiha, ba ci fatiiboo biha nafsan, rawaahu tirmisiyu wa qaala xasanun gariib. Soxna Aïcha ne yonent bi dane woon bisub tabaski boobu doomi aadama mënu cee def lu gënal Yàlla tuur deret. Mu ne ku ci tuur deret bu ñu àggee ci bis penc jëmm jëm rendi woon dañ koy taxawal mat sëkk, béjjën yaag kawar gaag weyaag yépp ñu fay ko ko tuyaaba. Bana addis ba daanoo ci kon nag na ngeen ko def te ànd ceeg xol bu sedd, yaakaar ca tuyaaba Yàlla. Bu ñu nee sunna la, kam doon sunna ci moom mooy koo xam ne mën na ko te nekkul di aj Màkka. Bu dee aj moom lañu tudde addiyu, moom lay def mooy wecci tabaski ci moom. Bu dee koo xam ne mënu ko, mooy koo da nga dem daal ba bis ci at mi nga lora loru ba tey jii boo yoroon njëgu tabaski ma faje ko lu mënta ñàkk ci yow, mbaa sa njaboot, moo xam dund la, mbaa fu ñuy fatu la, mbaa lu ñuy sol la. Koo xam nag jekku na boppam ba at mi yépp du ko ci aajowoo, kooku lañ ko sunnaal ca moom. Képp ku ko jekkoo noonu nag, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ba ci ab jirim sax, na ko ko kilifaam defal.
Bu dee kër goo xam ne ña fa nekk tey def tabaski dañoo bari itam, bu ñu ne yàpp bi day bari, kenn ku ne tuyaaba ngay sàkku, ndegam mën nañu rek ni ñëpp def. Ndawal ga lu mu bari bari mën nañ koo tasaare ci ña ca loru ba dara du ca yàqu. Ana lu ñuy tabaskee? Dañuy tabaskee benn muy xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem. Bu dee xar moom bu amee benn at rek bu dugg ci atum ñaareel ma, doonte sax benn fan rek la ca dugg itam doy na. Mel ne buñ nee suba la tabaski, lu judd ca bis boobee bu déwénee mu daal di mat tabaski. Bu dee bëy nag moom dañuy bëgg mu dugg ci atum ñaareel ma, dugg ku baax a baax, mel ne weer jëm ca kaw. Bu dee nag na am ñetti at ba dugg ci atum ñeenteel ma. Bu dee gëléem na am juróomi at ba dugg ci atum juróom-benneel ma. Waaye nag muy nag muy gëléem, at mañ ne na dem ba dugg ca, bu ca duggee lum néew néew rek baax na. Min dabxil imaami, tàmbalee ca rendik ilimaan ba, baxda salaatihi ci gannaaw julleem ba, wal xutbati ak gannaaw xutba ba, li aaxiri taalisi ba ca mujjug bisub ñetteel ba. Fala tujjisiu du doy in sabaqahu ndéem jiitu na ko, illa ida lam yubrisha ndare ndéem génnewul tabaski ma, wata xarraate mu nattale mooy te mu gam-gamle. Waxtu rend wi ana fu mu dale? Mooy ilimaan ci boppam moom day julli xutba ba àggal doora rendi. Bu rendi woon doora julli doora xutba du doy. Kon ilimaan waxtu wa naafila dagane mu daldi julli ba xutba ba noppi, loola mooy waxtu rendeem. Ku bokkutoo ilimaan nag, gannaaw ba ilimaan rendee ba noppi mooy sa waxtu rendi. Boo njëkkee rendi ilimaan rek yàpp kese ngay am, doo am tabaski. Lu may nag ilimaan dafa génnewaale wut am tabaskeem foofee ca jullikaay ba. Kon kenn ku ne boo delloo sa kër da ngay tolloole ba jàpp ne ilimaan daal fii mu nekk war naa rendi ba àggal, nga daal di rendi. Yooyu jamono nag boo ko njëkkee rendi itam du wàññi dara. Fa in tawaanaa ndéem yeexamtalu na bilaa xudrin ci lu ngànt, um tudira kon néggandikoof xadruhoo kemub rendeem. Wala hoo bu dee ngir ngànt nag fali qurbi zawali kon ñu néggandiku ko ba jegeeg tisbaar. Su ilimaan jullee ba xutba mën naa rendi waaye dalul di rendi, te it amul benn ngànt. Xëy na daa am ay yitte yu muy dox mbaa day waxtaan mbaa yu mel noonu rek, waaye amul benn ngànt. Kon ku néggandiku diir boo xam ne ak rendeem xaj na fa rek mën ngaa daal di rendi, te boo rendee mu doy sëkk. Néggandiku ba rek lu toll noonu moo cay war ci yooyu jamono. Su fekkoon ilimaan dafa am ngànt nag moo tee mu rendi fa saasa, niki am tabaskeem dafa réer mbaa fañ ko jële daa sori te ak seegut. La mënta ñàkk sax ci négandiku ga mooy diir boo xam ne rendi xaj na fa, waaye ndegam ngànt tax nag lañ gën a taam mooy ñu di ko néggandiku di ko néggandiku ba nga xamee ne tisbaar jege na, bu ngànt la dañul nag ñoom ñu door a rendi. Waaye nag néggandiku diir bu toll ne ak rendeem xaj na fa moom mënta ñàkk. Saa yuñ ko nee na nga gam-gamle tollool diir boo xam ne rendi ilimaan xaj na ca, mu war koo def defu ko rek, bu rendee itam du baax. Bu ilimaan jullee ba xutba ba àggal nag di waxtaan ak mbooloo mi, di leen dénk ka leeral lañ waxoon ci xutba ba ci arab, loola moom mbooloo ma dañoo war a toog déglu ko ba mu àggale. Waxtaan wi ñuy wax naa bu dee moom rek la ilimaan di def, ku toog ba jàpp ne bu doon rendi war naa noppi, mën ngaa jóg daal dem rendi tam doy. Mooy muy waxtaan rek waxtaanu àdduna ak waxtaan woo xam ni jëmut ci njariñal mbooloo mi, njariñul boppam rek la doon lijjantee ko waxtaane. Woowa la ñu ne suñu toogee diir boo xam ne bu doon rendi war naa rendi ba àggal rek, ku jóg rendi itam mu daal di doy.
Waman képp koo xam ne laa imaama det ilimaan la di ko ñeel, taxarraa nattale na aqraba imaamin gën jaa jege ilimaan. Koo xam ne fa nga nekk amul ilimaan, moo xam ci àll ba la moo xam feneen la, da ngay seet ilimaan bu la gën a jege ci ilimaan yi la wër. Da ngay gam-gam la rek ba jàpp ne ku ko gis war naa julli ba xutba ba rendi, yow itam nga daldi rendi. Boo ko jiitoo itam du wàññi dara. Dañuy sart digganteem ak ilimaan ba ko gën a jege ëpp 4 kilomètre ak genn wàll. Su fekkee ne digganteem ak ilimaan ba ko gën a jege dafa toll rekk ci 4 kilomètre ak genn wàll, dañ ko yemale ka nekk ci dëkk ba ilimaan ba nekk. Koo xam ne nag fa nga nekkee digganteem ak ilimaan ba la gën a jege ëpp na 4 kilomètre ak genn wàll, moom lañ ne da ngay tolloole ba ne rek ilimaan bi ma gën a jege daal ku ko gis fii mu nekk war naa julli ba rendi, nga daal di rendi, boo ko jiitoo it du wàññi dara. Moom lay wax naa bi an kaanal imaamu xaarijan xan kafar sax fa taxarri innama yakunu lil imaamil xaariji xan kafar sax, wa amma law kaana al imaamu fi daaxili kafar saxin fa innahu ka imaamil balad fala yakfi at-taxarri xaytu abraza al imaamu udhiyata. Wal afdalu la gën addanu mooy xar, fal maasu topp bëy, fal baqaru topp naya, fal ibilu topp galeem, wal zakaru ak góor moo gën jigéen, wal faxlu ak kuuy moo gën tàppaanga in lam yakun ndem nekkut alxas yu tàppaanga ba asmana di gën a duuf. La gën ci lépp lu ñuy tabaskee mooy xar, ndax tabaski moom baaxu yàpp wa lañ ci gën a seet, seetuñu ca bari ga. Moo tax bu ñuy tabaski moom xar moo gën, bëy topp ca, nag topp ca, gëléem mujj. Mu wuteeg addiya foofee ca barab yu sellee ca Makka ak ca Minan, foofu moom lu ëpp yàpp rek lañ gën a taamu, gëléem moo fa gën, nag topp ca, xar topp ca, bëy des gannaaw. Yenti xeet yi xar, bëy, nag, gëléem, mën nga ne la gën ca lañ ciy tabaskee mooy ba ca doon góor te kenn topp ko, nga teg ca ba doon góor te ñu topp ko, nga teg ca ba nga xamee ne Yàlla da koo sàkkal sawukaayu góor ak sawukaayu jigéen, mujj nag ba doon jigéen dëgg-dëgg. Loolu ngay wax ci xar ak bëy ak nag ak gëléem. Muy xar, muy bëy, muy nag, muy gëléem moom ku ci mën doon tabaskee bu góor ba mooy gën tabaskee bu jigéen ba. Waaye nag lee nekk kooy, lee nekk tàppaanga moom balaa kooy laa gën ñu yemoo ab suuraay wala kooy la gën a suur. Su fekkee ne tàppaanga ba moo gën a suur day daal di gën kooy la. Wal jamhu la gën mooy boole ga bay na ak lin diggante lekk wa ihdain ak joxe addiya wa sadaqatin ak sarax bila xaddin ci ludul ab limite. Dañoo taamu tabaski mi nga boole ci yett yi: lekk ci, joxe ci addiya, saraxe ci. Saraxe mooy nga jox koo xam ne Yàlla rek a tax, bu doon keneen tam nga jox ko jëmmam ji taxut. Addiya nag moom da nga caa seet jëmm joojee ni ki mu doon moom daal dëgg la Yàlla tax, waaye am na loo seet ci jëmm ja ngay jox ba di ko jox. Sarax nag moom kii nga jox bu doon keneen it bu la roonee moom nga jox ko, nga boole nag lekk ca, joxe ca addiya, saraxe ca, boole yett yépp lu ñu taamu la. Du tax nag ñu ne danga koy def ñetti xaaj mbaa danga koy def nangami xaaj. Bu ci yett yépp dajee rek nga xam ne am na ca loo lekk, am na ca loo joxe addiya, am na ca loo saraxe rek dal nay baax. Wal yawmu ak bis ba al awalu bay aji jëkk, fa awalu taani topp njëlbeenu bisum ñaareel ba li zawali ba tisbaar, fa awalu taalisi topp njëlbeenu bisum ñetteel ba, fa axiru taani topp mujjub bisub ñaareel ba.
Bu ñu nee tabaski ñetti fan la, bisu fukkeel ak bisu 11 ak bisu 12, xamal ne bis bu njëkk ba moo ca gën. Nga rend ci bisu bu njëkk bi moo gën rend ci bisub ñaareel ba. Bis bu njëkk bi moom bu doon gannaaw tisbaar jëm ci jant bi soyit ba ba jant bi so rek rend ci bis bu njëkk bi moo gën rend ci bisub ñaareel ba. Bisub ñaareel ba itam rend ca moo gën rend ca bisub ñetteel ba. Waaye nag foofu am na teqale, ndax yoor yooru bisu ñaareel bi moom moo gën yoor yooru bisu ñetteel ba. Waaye nag bisub ñaareel boobu kat bu fekkee rendi woo ba tisbaar, la gën mooy nga bañ a rendi ca ngoon nga, bàyyi ba yoor yoor ci bisub ñetteel ba nga door a rendi. Nga xam ne yoor yooru bisub ñetteel ba moo gën gannaaw tisbaaru bisub ñaareel ba. Bul fàtte ne buñ ne bisub ñetteel it yaa ngi tàmbalee bisu fukkeel bi rek, bisu fukkeel bi ngay wàññi muy benn, nga teg ci ba ci su muy 11 ak ba ci saat muy 12, ñetti fan ñooñu mooy bisi tabaski. Wa shartuha ab sartam an nahaaru mooy bëccëg ba bi toloo el fajri ci fenkook fajar fi xayril awali ci lu dul bis bu njëkk ba. Wa islaamu daabixiha ak njullitug aji rendeem. Wa salaamatu ak mucc ga mina shirki ci bokkaale ci ak njëg mbaa ci moom, illaa fil ajri ndara ca yool ba xabla dabxi ci njëkk rendi ga. Wa in aksara ak doonte daa ëpp min sabaxat 7, in xaru ba ndeem jege na laxoo ñeel ko, wa an faqate muy dundale àll yi ci moom, walaw tabarroan ak doonte ci coobarewu la, in sakkana ndeem dëkk na maa xoo ànd ak moom. Fatas xutu kon dana rot moom tabaski anil mushraki walis kañ bokkaaleel, man na it anil musharraki. Wa salaamatu ak mucc ga min awarin ci pat, wa faqdi jus in ak ñàkk ab xaaj xëyri xusiyatin budul waa Yàlla bu ñu tàpp, wa bakamin ak luur, wa baxarin ak xesawu gémmiñ, wa samamin ak tëx, wa samahin ak tuuti nopp, tuuti nopp ba ëpp, wa xajafin akuk làpp, mooy yooy ba yax ya amul ak yuq, am nañu ne yooy ba amul gees, wa patrin ak dogub geen mooy ñàkk ab geen, wa kasri xarnin ak damm bejjen yuddu wi boobu dana nàcc, wa yubbusi daraxin ak wawuk bat, wa dahaabi tulusi danabin ak demuk ceerub geen, wa bayini maradin ak aji fesi tawat, wa jarabin ak aji fesi ak ràmm, wa bashamin akuk fër, wa junoonin akuk ndof, wa xarajin akuk làggi, wa faqdi aksara ak ñàkk lu ëpp min sinin ci bëñ li xëyri ifqaarin ñeel lu dul ak foq, aw kibarin wala ak mage, wa aksara ak ñàkk lu ëpp min sulusi udunin ci ceerub ab nopp, ka shaqihaa niki ak xaram moom nopp ba. Dafa tegale foofu sart yi tax tabaski ga wér, ñu ne defe nga tabaski ma na ko yoon waxe. Am na ñeenti sart. Ba ci jëkk mooy nga tabaski ci bëccëg bi. Buñ ne bëccëg bi moo tàmbalee ci fi fajar fenke jëm jant bi so. Waaye bu rendi woon tabaskeem te fajar fenkagut du baax. Te bul fàtte ne bu dee bis bu njëkk bi itam faaw dañ ko xewoon ilimaan day julli ba xutba ba rendi, keneen doora saña rendi. Bu dee nag bisub ñaareel ba mbaa bis ba ci sësaat moom lañu ne bu ko defoon ci guddi gi it du baax. Ñaareel bi mooy kay rendi tabaski ma doon ab julit. Bu yabaloon ab yéefar ne ko rendil ma, mu rendil ko du baax. Bu fekkee ne kooku bokkul ci yahuud ak nasaraan moom dee su ko lekk. Su fekkee nag kooku yéefar la waaye daa bokk ci diine yahuud mbaa diine nasaraan moom bu ca sart yi dajee loolee mu rendi daañu ko lekk, waaye dee su ko jàppe tabaski. Faaw rek balaa doon tabaski ko rendi nekk ab julit. Ñetteel ba mooy mu bañ a am ak bokkaale ci njëgg, bañ a am ak bokkaale ca moom ga.
Ñaar mbaa ñett buñ moomoon am xar duñ mën a juboo rek ci def ko am tabaski. Ba tey ñaar mbaa ñett mbaa lu ko ëpp boole kenn ku ne def ñu jënd am tabaski itam du baax. Lay baax daal mooy ki moom tabaski mi fasaale ca ñeneen ca tuyaaba ja, ko defee ñooña bu ca sartee dajee ñam fasaale mën nañoo bañ a tabaski, donte sax jekku nañ ko mën nañ ko. Sart yi ñett la. Ba ci jëkk mooy ka muy yéenewaale ca tabaski ma bëgg ko caa boole na doon ab jegeñaaleem, donte sax day jegeñaale bu sori waaye nay ab jegeñaaleem. Te it dañ cey boole soxnaam, soxnaam moom bu dee jaamur it mën na koo fasaale ca yéene tabaski ma. Ñaareel ba mu di ko dundal, donte sax dundal ga waru ko, moo ko coobarewu rek, moo dundal ga war ko ñoo ci yemoo, bu koy dundal rek baax na. Ñetteel ba ne mooy ñu bokk rëddu kër, donte kër ga yaatu na ku ne am ca foo féete, waaye kër gi yëpp benn la, ku ñett sarti daje ci moom rek mën na koo yéenewaale ca tuyaabay tabaski ma, donte sax ab lim lañ bu ëpp juróom-ñaar it duñ sart ne faaw na yem ci juróom-ñaar, mën na koo ëpp. Bëgg dugal boppam daal bëgg a yéenewaale ñeneen lañuy sart ñetti sart ñi, waaye bu dee daa seet ñoo xam ne bëgg na leen tabaskil ba daal am tabaski di leen ko defal rek moom duñ ci sart benn sart. Sartu ñeenteel bi nag moom mooy xaw a gudd, ndax mooy la muy tabaskee mucc ci mboolem sikk yi nga xam ne da koy tee doy. Yooyu nag des na ko wàññi ba mat 19. Pat ca la, su pattee du gis, donte bët baa nga ni ñum itam du doy. Ak bañ ñàkk dara ci lu bokk ci la Yàlla daa binde ak jur, bu manqué ab tànk, bu manqué dara ci la Yàlla daan binde lu mel noonee. Lu may nag buñ ko tàppee nga xam ne am na luñ génne ca waa Yàlla ya, loola moom du ko yàq, ndax tàpp ga day tax ndawal ga baax am njariñ, kon am na lu ko wecc mooy baaxu ndawal ga. Waaye mu manqué dara daal ci ni ko Yàlla baaxoo binde moom jur googee moom, te du loola ñu génne ci moom ci tàpp du doy. Nga teg ca bu mu luu, bu luuxee mënta meem mënta am kàddu du baax. Nga teg ca bu mu xesaw gémmiñ, bu gémmiñ ko xesawee day feeñ ci yàpp wa du baax. Bu mu tëx, bu tëxee du dégg du baax. Bu nopp ya tuutee tuuti ba mel ne ku Yàlla sàkkalul ay nopp. Ba mu yooy yooy ba nga xamee ne yax yi amul yuq, ba am nañu ne yooy yooy ba amul gerees. Nga teg ca mu bañ a ñàkk ab geen, su fekkee ni ko Yàlla bindi amul geenu gannaaw wala amoon na ko waaye dafa dagg ba set wecc du baax. Bu amee lu ca dagg nag moom, waaye lépp daggut daañu ko wax léegi ci kanam. Nga teg ca bu bëjën ba damm te wérut boole ca, su bëjën ba damoon waaye wér na dal nay baax. Nàcc gee mu wax bu fekkee nàccut te taxul mu wérit du ko tax a doy, te aajo woo mu bañ a nàcc ba noppi wér boole ca. Nga teg ca bu dee bu jigéen bu batt ba wow koŋ ba nga xamee ne du am soow benn yoon, yoosul ak rat, waaye batt ba daawoo ba nga xamee ne kenn mënu koo rat, loolu du doy. Te bu fekkee benn batt ba moom mën na am soow rek ba ca des ñàkk ko am du ko tee doy. Nga teg ca bu dee geenu gannaaw ba am lu ca dagg, geenu gannaaw bi moom dañ koo fonk ba nga xamee ne buñ ko defoon ñetti xaaj lu tolloog benn ba dem du doyati, du matati tabaski. Lañ cey jéggale kay mooy la ca dem du mat ceer ba. Nga dolli ca bu mu tawat tawat ju fés nga xam ne ba bu mu ràmm, su ràmmee ràmm gu wér gu fés a fés du baax. Bu mu fër, bu fëree fër gu fés a fés du baax. Bu mu dof, bu fekkee dafa dof ndox gu fés du baax. Bu làggi làggi gu fés.
Ba tey du baax. Yi mujj wax nag ne tawat ju fés, ràmm gu fés, fër gu fés ak ndofe gu fés ak làggi gu fés. Li tax ñu boole ci gu fés gi mooy bu fekkoon ne day lu woyof rek amut solo daañu ko ca jéggale, bañ nga ama ci gën, waaye bu ci amee du ko yàq. Niki bu tawatoon tawat joo xam ne amut solo, mbaa mu ràmm ràmm goo xam ne amut solo, mbaa mu fër fër goo xam ne amut solo, mbaa mu dof dof goo xam ne amut solo, mbaa mu làggi làggi goo xam amut solo, yépp daañu ko jéggale. Bu ko defee tabaski mu doy, waaye taxul ñu taamu ko ca, bu ca mënee mucc moo gën. Nga boole ca ay bëñam la ca deñ bañ ëpp benn benn bëñ dong moom su fekkee moo deñ ci ay bëñam ak lu ko mën di dindi jéggale nañ ko, waaye nag lu ëpp benn bëñ moom da nga koy teqale. Su fekkee la ko waral mooy foq mbaa mage gu mage moom du ko yàq, waaye la deñ ca bëñ ya bu ëppee benn te foq waralu ko ak màggat waralu ko dal koy yàq, du doyee ci tabaski. Nga dolli ca nag nopp ba ci boppam bañ a xar lu ëpp ceer ba, la ca dem itam bañ a ëpp ceer ba. Nopp bi lañ gën a def ak jàppandal, ndax moom nopp bi ko defoon ñetti xaaj, bu fekkee benn xaaj ba moo dagg dem wala benn xaaj ba rekk xar daañu ko jéggale. Lu ëpp benn xaaj ci ñett ña muy lu ëpp ceer ba lañu dul jéggale. Daa wuteeg geenu gannaaw ba, geenu gannaaw ba moom lu ca tolloog ceer ba sax duñ ko jéggale. Ba nu di ba soppeef na salaamatuxaa muccam nga min kulli aybin ci sépp sikk, laayam naxu sos du tere doy ga, ka maradin niki tawat xafiifin ji di aj woyof, wa kasri qarnin ak dammu béjjén laa yu dimi boobu du nàcc, wa xayru xarxaa ak kudul aji kuppatiku ab nopp, wa sharxaa ak kudul aji xar ab nopp, xar goo xam ne matul ceer ba mbaa ci layam, wa muqaabalatin ak kudul boroom langalu nopp bu féete ci kanam, wa mudaabaratin ak kudul boroom langalu nopp bu féete ci gannaaw. Wa simanuha sopp nañ ak duufam, wastihsaanuha akuk rafetalam, wa ibrazuha akuk génneem lil musalla ba ci jullikaay ba, wa dabhuha akuk rendeem bi yadihi ci loxoom. Dafa boole foofu yi ñu sopp ci tabaski. Bi mu njëkk wax mooy bépp sikk bu ñu waxoon ne du ko yàq, du ko tee doy, mu bañ caa am sopp nañ ko, ndax ndegam lu ñuy jaamu Yàlla la, mu bañ am mu mucc ci mboolem xeeti sikk yi moo ci gën, doonte sikk su woyof la. Niki li nga waxoon ne bu tawatee te tawat ja amul solo, mbaamu làggi te làggi bi amul solo ak yu mel noonu, mu bañ caa am moo ci gën. Da nga ne woon ba tey béjjën ba bu dammee ba noppi wérut du mat tabaski, waaye nag su dammee waaye wér na mat na tabaski. Lañ gën a sopp nag mooy mat na tabaski waaye nga fexe ba am boo xam ne béjjënam demul fenn. Ba tey taamu nañu bañ a nekk xarqaa u. Xarqaa mooy boo xam ne daa am lu ne kuppet ca nopp ba deñ, daa am lu ca dagg loo xam dafa kuppatiku, bu mel noonu du ko yàq waaye gënut. Ba tey dañ ne woon nopp bi bu xaree mbaa la ca dagg tolloog ceer ba rek mbaa matu ko du ko tee doy. Nopp ba dara bañ caa sikk nag, dara dëggu ca, dara xaru ca moo gën, loolu sopp nañ ko. Li ñuy wax al muqaabalatu mooy jur goo xam ne nopp ba dafa am lu ca xottiku di lang nag ca kanam, mooy safaanub al mudaabaratu. Al mudaabara mooy nopp ba am na xar-xar, am na xottiku waaye daa féeti ci gannaaw di lang. Bu ne ci yooyu taamuñ ko, bu ca mënee wucc moo gën. Li ñuy wax al muqaabalatu maa qutiha min uduniha min jihati wajhiha wa turika mu'allaqan, wal mudaabaratu maa qutiha min uduniha Min jihati xalfiha wa turika muallaqan. Ba tey sopp nañ ca ñu duufal ko ba mu duuf te suur bu baax, ndax loolaay tax yàppoo gën a baax, lu yàppoo gën a baax rek mu gën. Ak rafetal ko, su ma nee rafet nag boole ca moo gën. Sopp nañu ba tey moo xam ilimaan jaa moo xam keneen la mu génne am tabaskiyam ba ca fa ñuy jullee, ndegam day ca àll ba nga xam ne tur fa deret du sobel foofa, du yàqal nit ñi dara. Kon kenn ku ne génne tabaskiyam ba fa ñuy jullee moo gën, moo xam ilimaan jaa moo xam keneen a. Bu dee nag foofa dañ koo peron, xam ne bu fa kenn ku ne rendee foofa day salte taq deret, kon duñu taamu kenn génne am tabaskiyam ba mu des ilimaan. Ilimaan moom daañu sib moom mu ñàkk génne am tabaskiyam, waaye ku bokk te ilimaan moom suñu soppoon ci moom mu génne ko te génnewu ko it du tax ñu ne ko def nga lu ñu sib. Ilimaan nag moom ñàkk génne am tabaskiyam moom lu ñu sib lay doon. Bokk na ci sopp moom borom tabaski mi mu rendil ko boppam, doonte jigéen la, ndegam jigéen ji mën naa rendi rek mu rendil boppam moo gën mu rendiloo keneen. Su kooka mënta rendi nag muy góor muy jigéen, dañ ko waxe woon na seet koo xam ne ab jullit la te it dana di julli. Wa kuriha sibeef na niyaabatun wuutal li xayri daruratin ñeel lu dul lor, wa aji sa at waaye doy na, wa innawa ak doonte yéene na xan nafsihi wali si boppam. Ka dabxi ka xaribin niki rendi ku mel ne ki ab jegeñaaleem i'taadaxoo bopp baaxoo woon na ko, la ajnabiyin waxuñu ab jaambur lam ya'taduhu bopp baaxoowu ko. Te tàmbali wax yoo ñu sib, mu tàmbalee ci rendiloo kaneen te fekk nga mën a rendi. Yow borom tabaski mi ngay rendiloo kaneen te fekk nga mën a rendi, sib nañ ko. Teewul nag ka nga wax mu rendil la bu dee jullit tey julli boole ca rek, bu la rendilee mu doy. Ndegam yaa ko jox ndigal ne ko rendil ma nag, su ko yéeneeloon boppam bañ la ko yéeneel du ko tee doy, te yaa ko moom ba tey. Ba tey sa mbokk mbaa sa xarit boo xam ne danga koo baaxoo woon na rendiloo naka jekk, tey ji nag bu jekkee jekki rendi te joxoo ko ci ndigalit du ko tee doy. Jaambur boo xam ne kooku daawu ko rendiloo mu jekki-jekki rend tabaski ma moom du doy, sooy boo ñu taxaw ko mu fay boroom am tabaski. Bu doon jaambur boo xam ne danga ko daan digal mu lay rendil, tey ji nag moom amul digal, xanaa daal di waaxu rek rendi. Dana ko waxlee ci kanam, am na yaari wax ndax dana doy tabaski am du doy tabaski. Ka xaalitin ni ki aji juum, fala tujisiwu du doy xan waahidin walis kenn min huma ci ñoom ñaar. Bu kenn jógoon bëgg a rendi am tabaskeem far koy jaawale ba rendi moom jaambur, loolee mu rendi des na ko lekk waaye du doy tabaski, du ko doy moom ci boppam moom mi juum jaawale ba rendi ko, du doy itam boroom. Wa fi ajnabiyin nekk na ci ab jaambur i'taada bopp baaxoo naa rendil kooka xawlaani, mooy li ma waxoon léegi, jaambur boo xam ne moom danga ko daa wax rendil ma, doonte sax benn yoon rek nga ko waxoon rendil ma, waaye bi yoon moom néewoo ko rendil ma, daa jekki-jekki rek waaxu daal lay rendil. Am na ñu ne dana doy, am na ñu ne du doy. Wa qawluhu ak waxam ja xinda tasmiyati fa wax bismillahi ja ak allahumma yow buur bi min ka lii tukkee na ci yow wa ilayka te jëm na ci yow. Wa shurbu labaniha ak naan soowam ma, wa jasu suufiha ak xuuf kawaram nga qabla dabxi ci njëkk rendi ga. Day jàll ci ñu sib, bokk na ca ba ngay rendi ba nga waxee bismillahi wallahu akbar, duñu taamu nga boole ca allahumma minka wa ilayka. Wér na sax ci hadis ne yonente bi waxoon na allahumma minka wa ilayka, waaye dañoo gis waa Madina moom dawuñu ko jëfandikoo. Te nag waa Madina ñi nga xam ne ñoo mujj xam la yonente bi nekke woon ak la mujj woon ak la mu daan mujj def, luñ gis mu ñëw wér ci hadis te gis ñooñ di ko def rek dañuy jàpp ne kon ñàkkul lu tax ñoom Ñu bañ koo def mën naa muy lu ñu man suuxal, yonent bi da ko bàyyi woon di defaat leneen. Ba tey sib nañ li nga wut mu di am tabaski mu am soow nga di ca naan, li nga ko xas féetale Yàllaa tax bu amee soow taamu nga di ko ratt di naan. Ba tey bu amee kawar duñu taamu nga wat kawar ga, ndax day tax du rafete noona. Ndegam rendee ko daal moom duñu taamu nga wat kawar ga. Sib nañu kawar googee ñu ne ko woon bul ko wat, taamuñ nga wat ko, da koy ñaawal. Bam ko watee nag mu dem di ko jaay. Ba tey jaay googee lu ñu sib la. Ba tey sib nañ yàpp tabaski wa nga di ci jox ab yéefar, ndegam ak jaamu Yàlla la, wareesu caa jox ab yéefar. Bu ci joxee ab yéefar rek def na lu ñu sib. Am na ñu ne lañuy bañ mooy nga fab ci yàpp yi yót ko ko ci këram, waaye nga togg rek moom mu ñëw fekk ci la lekk, duñu ko sib. Am ñu ne axakay yaar yëpp a yam, nga yónnee ko yàpp wa ci këram ak mu ñëw ci sa kër lépp lañu sib. Loolu nag lañ gën a sukkandikoo. Wa fi'luha akuk defam xan mayitin walis aji faatu, maanaam tabaskil koo xam ne génn àdduna, lañ gën a taam mooy nga saraxel ko, waaye nag nga defal ko am tabaski di ko ko rendil moom taamuwuñ ko. Lu may nag laata muy faatu la wutoon tabaski ma ràññal ko, amoon yéene tabaskee ko, kon daañu sopp ñu àggaleel ko yéeneem joojee. Wa mu ne a tereef na bay xu shay'in jaay dara min ha ca tabaski ma. Boo xasee rendi nag bañ na léegi sa jaan wàcc na, dana araam moom nga jaay ca dara dara. Bokk na ci jaay ga nag kala koy feesal nga ko cay jox lañ baaxoo jox ko fees, ndax day mel ne kon loolu la nga ko fayee ca fees gam la ko feesal, da nga koy jox xaalis mbaa leneen te bañ koy jox ci yàpp wa. Teewul nag bu fekkee loru na ca moom mën nga ko sarax gannaaw ba nga ko joxee la nga ko war a jox ba noppi ca fees ga. Wa in sabaqa ak doonte jiitu woon na al imaama ilimaan ba, aw taay yabat wala mu ayubu xaala dabxi ci waxtu rendi wa, aw qablahu wala ci njëkk rendi ga. Doonte sax dangaa rendi njëkk ilimaan di rendi, ñu wax ne loolee day doyul am tabaski, ndax la nga njëkk rendi ilimaan du tax nga sañ caay jaay dara, ndax xas ñu ko xasoon féetale Yàlla loolu la ñuy wéyale. Bu ñu nee doyul tam du tax nga sañ caa jaay dara. Ba tey boo ko doon rendi bu far am sikk, ndax dëgg-dëgg moom balaa sa jaana wàcc ci boo dee tabaski nga rendi ba àggal te amul benn sikk bu koy tee doy. Soo demoon bay rendi muy bërbëri tànk ba damm wala paaka ba rëcc yàq bët ba, loola doyatul tabaski. Loolu nag kon mat naa xam bu baax a baax. Waaw, mu gaañ ko fenn lu koy tee doy moom te fekk rendi bi àggagut du doy. Boo ko rendee nag jëmale gi ñu ko jëmale woon ci Yàlla ci njëlbeen moo tax duñ nangu nga def ca dara luñ daa bañ ci tabaski, ni ki jaay mbaa weccee mbaa dara. Dañ koy jàppe ne tabaski moom dara sikkut. Ba tey bu fekkoon ne laata nga koy rendi la am sikk su koy tee doy, waaye teewul da ngaa jàll rek rendi ko. Xasee xam ne lii nga mën a tabaski am na sikk, la neexee ndegam rendee goo ko nga jaay ko mbaa lu la neex nga koy def. Waaye nag boo jàllee rendi ko moom mbaa gannaaw ba nga rendee ba noppi nga door a sikk sa moomale gañ ko moomale woon Yàlla moom la ñuy wéyale ba lépp lu ñuy aaye ci tabaski ma mat moom lañ cey aaye. Moo tax mu teg ci aw dabaxa wala mu rendi almaa yi ba lañu sikkal jaxlan ngir réere. Dangaa rendi loo xam defoon nga ne amul sikk su koy tee doy tabaski, ndekete amoon na ko danga koo xamutoon rek. Rendi nga ko rendi te Yàlla tax moo tax ñu cey aaye lépp li doon aaye ci tabaski ma mat sëkk. Wal badalu araam na weccee ga wala wott ga ba daxoo ci gannaaw illaa li mutasaddaqin dara ñeel ku ñu sarax alayhi ci moom wa mawhoobin ak ku ñu may. Tabaski mi sañoo cee Weccee dara niki nga rendi ba noppi jox kenn sam tabaski mu jox la moomam araam na. Wala nga jël ci saw yàpp weccee kook yàpp keneen ci am tabaskiyam moom itam araam na. Lu may nag ki nga xam ne moom moomul tabaski ma dañ caa fab rek sarax ko mbaa ñu fab ca rek may ko, loolee moom bu ko neexee moom miñ sarax mbaa moom mañ may mu dem jaayaat, waaye nag borom tabaski ma moom suñu caa jaay dara, suñu caa weccee dara. Wa fusixate firéef na ko. Liñ ko aaye bu ko defee mooy weccee yàpp tabaski mi ak weneen yàpp mbaa jëmi tabaski mi ak meneen, yoon da koy dindi ndegam dara wéegu ca, kenn ku ne jëlaat la nga moomoon. Fa in faata ndem raw na wajaba kon war ak tasadduqu saraxe ga bil xiwadi ca wattu ga mutlaqan ak lu mën di doon. Su fekkee liñ ko aaye woon def na ko muy weccee ga mbaa jaay ga, ñu ne woon dañ koy tebbi ndegam wéyegut, bu xasee wéy nag kon loolee na ko saraxe. Dane bu fekkee jot ngaa jaay ci yàpp tabaski wi ab kilo ñu jox la ci 500 te nga delloo kooko 500 jëlaat sab kilo, wéy na ndax kooko lekk na ko mbaa def na ko neneen, kon da ngay saraxe 500 ya. Su fekkoon na it da ngaa weccee aw yàpp bu bokk ci tabaski mi ak weneen yàpp itam te loolee demagut, da nga koy daldi delloo kooko mu delloo la yàpp nga ko joxoon. Bu loola xasee raw nag moom da ngay daldi saraxe yàpp wi nga xam ne ñëw na ci say loxo te ak weccee ko waral. Fa in faata ndem raw na it fa bi mislihi kon nekk na ci am kemam.
Bu ñu nee nga saraxe ko nag mu far génn say loxo bu mënoo koo yëkkati saraxe, dañuy seet bu fekkee ne dafa nekkoon lu ñu natt mbaa lu ñuy peese mbaa lu ñuy wàññi, nga natt mbaa nga peese mbaa nga wàññi lu toll noonu daldi saraxe. Su fekkee nekkutoon nag lu ñu natt mbaa peese mbaa wàññi, dafa nekkoon lu mel ne ab jaaro mbaa montar, dañuy seet xaymay jaaro ba mbaa xaymay montar ba ci xaalis nga saraxe lu tollu noona.
Illaa an yatawallaahu ndare ba da koo féetewoo xayruhu kudul moom bila idnin ci ludul ndigal, wa sarafahu te mu dépensé ko te mu wëlbati ko fii maa ci la nga xam ne laa yel samuhoo du ko war. Mu ne nag bu fekkee ne ka def ci tabaski ma lu mu ci war a def bokkut ak boroom, dañuy seet bu fekkee boroom moo ko ca may ndigal moom la ñu wax ci bu ko boroom defaloon boppam la ñuy wax ci bu mu santee keneen mu def ca loola. Ñaareel bi mooy boroom tabaski mi joxewu ci woon ndigal, waaye ba kooko defee loolee ñu aaye woon ni ki am lu mu jaay ci yàpp wa, da koo jëmale ci wartee fi boroom tabaski mi ni ki mu fayle ko ko bor. Ba tey loolu dañuy wax boroom tabaski mi ne ko say boo seet li nga war a def ci lii nga def ko ci, ndax moom santoo ko ko waaye dala ko defal ci loo waroon a def. Kon nañ ko yemaleeg yow ci sa bopp nga xëttoon ndigal def lii mu def tey. Bu ci yaar yi amul na nga xam ne moom borom tabaski mi joxewutoon ndigal ci loolee ñuy aaye ku ko def ca tabaski ma, niki am na ci ku jaay ci yàpp waaye moom digalu ko ko woon, te it ba koo ko jaayee ci yàpp wa jëmaliwu ko ci faratay boroom tabaski mi, niki dafa jaay ca tabaski ma rek yokki ko ndugg ma, maanaam bëgg rek la ñu togg gën a neex, mu daa jël ca yàpp tabaski ba jaay dem jënd ca yu koy neexal. Loolu kon moom mu def loolu te amu ca ndigal, la ca war a moo koy gàddu, borom tabaski ma du ca gàddu dara.
Ka arshi ay bi niki geruk sikk,
Maanaam payuk sikk lañ bëgg a wax rek, laa yam nax goog du aaye al ijisa a doy ga. Bu am tabaski amoon sikk soo xam ne teew koo doy tabaski, bam ko rendee nag gis ca sikk sa, ka ko jaayoon tabaski ma seet la tolluk sikk sa mu delloo ko ko ci xaalis, loolee kon da ko war a saraxe, ndax ndegam moom sikk si yàqul loolaa mat tabaski, teew koo doy tabaski, Bu amee luñ ko delloo ngir sikk sa, day mel ne daa bokk ci yàpp wa, kon loolee na ko saraxe. Bu doon nag sikk soo xam ne moom day tee loolaa doy tabaski, nga xam ne kon bu ko tabaskee itam du ko tax a baax, kon bu ko rendi woon ba àggal door a ji sikk soosee, ka ko jaayoon ci misaal daal koy fay lu tolloog loola it, su ko neexee téye ko bañ koo saraxe, ndax ndegam loolu doyul tabaski, su bëggee tuyaabu faaw mu wuti meneen moom lañ ko ca delloo ngir sikk sa, bu ko neexee téye ko. Wa innama tataxayyanu naka dana ràññi ko nag bi dabxi ca rendi ga. Loolu nag moo mat a xam, li nga nar a tabaskee wut ko rek ba yeew ko taxu koo doonagun tabaski, doonte sax dog nga ci bi nga koy jënd moom nga nar a tabaskee, balaa doon rek tabaski sa jaan wàcc nga dem ba rendi ko ba àggal te amul benn sikk bu koy tee doy. Niñ ko waxe woon léegi, boo demoon ba tër ko di ko rendi mu bëri tànk ba damm mbaa paaka ba luqi bët ba, bët ba yàqu ca ba ngay rendi te rendi bi àggagut, du doy tabaski. Amagoo tabaski sa boo bëggee tuyaaba ji nga wutiwaat meneen, faaw rek nga rendi ba àggal ñu door a jàpp ne def nga lañ la santoon, def nga tabaski te dee séentu tuyaaba ja. Daa wuuteeg addiyu moom da nga ne ba nga ko wutee dogu ci, bu dee lu ñu ràngal lu ñu wutal caq nga wutal ko ab caq, bu dee lu ñu xotti yaram wa nga xotti yaram wa rek, yooyu jamono bu fekkee doy na rek dal nay baax. Gannaaw bu demoon ba am lu ko gaar ba mu am sikk itam du ca wàññi dara. Daa wuuteeg fii tabaski moom day aajowoo nga rendi ba àggal, doonte sax dog nga ci bi nga koy jënd moom nga nar a tabaskee, balaa doon rek tabaski sa jaan wàcc nga dem ba rendi ko ba àggal te amul benn sikk bu koy tee doy. Niñ ko waxe woon léegi, boo demoon ba tër ko di ko rendi mu bëri tànk ba damm mbaa paaka ba luqi bët ba, bët ba yàqu ca ba ngay rendi te rendi bi àggagut, du doy tabaski. Amagoo tabaski sa boo bëggee tuyaaba ji nga wutiwaat meneen, faaw rek nga rendi ba àggal ñu door a jàpp ne def nga lañ la santoon, def nga tabaski te dee séentu tuyaaba ja. Daa wuuteeg addiyu moom da nga ne ba nga ko wutee dogu ci, bu dee lu ñu ràngal lu ñu wutal caq nga wutal ko ab caq, bu dee lu ñu xotti yaram wa nga xotti yaram wa rek, yooyu jamono bu fekkee doy na rek dal nay baax. Gannaaw bu demoon ba am lu ko gaar ba mu am sikk itam du ca wàññi dara. Daa wuuteeg fii tabaski moom day aajowoo nga rendi ba àggal ñu seet lañ waxoon dara sikku ca mat na war a mate, ñu door a wax ne sa jaan wàcc na am ngam tabaski. Te fekk rendeegoo ba àggal rek amagoo tabaski. Bu ràññeeloon nag jëmmi xar mbaa bay mbaa nag mbaa gëléem nisër koo def tabaski mbaa addiyu, nisër gam ko nisër mooy tax mu daldi soppiku lu war a war, du ca saña deltu gannaaw, ndax nisër mooy warlu, bokkut ak yéene kese rek. Am na nag ñu andi ak jàppandal ne su xasee nisër ne jëmm ji warlu naa ko tabaskee, dañ koy far jox àtteb addiyu, nga xam ndegam bi mu koy wax fekk na mu mat rek, gannaaw ba su amoon lu ko tax a manqué ba matatul tabaski itam du ca wàññi dara. Faslun li ab dog la fil xaqiiqati ci gàttub tudd wa ahkaamiha ak ay atteem. Al xaqiiqatu gàttub tudd man doobatun lu ñu sopp la.
Li ñuy wax am tudd muy lañuy rendi ngir tudde ko doom ja, am na ñu ne dañu ko sopp rek waaye àggul ci sunna. Loolu nag moo wér ci yoonu al imaam Malik. Boo dee seet nag ndax yonante bi defal na ko mu defu ko rek moom ngay wax sunna la, waaye bu dee ci ni ñuy tegalee nag lee féete kaw lee féete kaw dañ ko yemale ci ak sopp ñoom waa Malik te bañ koo àggale ci sunna.
Am tudd daa am ñu wax ne mook tabaski ñooyam mën naa doon xar, bëy, nag, gëléem, lu mu ci doon baax na. Am ñu ne Gàtt rek lañ koy defee, waaye kenn du ko defee nag ak gëléem. Wax ye moom nag kab taxiyati mi ngi mel ne tabaski. Gàtt ba ñu tudde dañ ko yemaleeg lañu waxoon ca gàttub tabaski. Luy doy tabaski doy am tudd, lu doyul tabaski du doy am tudd. Fii saabi'il wilaadati ci aj juróom ñaareeli juddu ga naxaaran ci bëccëg itam. Gàttu tudd ba ñu ngi koy rend ci bisub juróom ñaareel ba, waaye nag dañuy wàññee juróom ñaari fan ya day wuute. Moom la takk ci wa ulxiya wàcceef na yow mu xaa bisub juddu ba in wulida ndéem jureef na ko naxaaran ci bëccëg. Juróom ñaari fan yi doo ca wàññiwaale bis ba nga xam ne ca la liir ba juddoo, ndegam ba muy juddu gannaaw fajar la. Gannaaw fajar fenk na moom la ca dale ba jant bi so ku fa juddu boo bëggee xam bis bañ koy ngénte say boone rek mooy bis boobee bu dellusee, ndax da ngay wàññi juróom-ñaar te bañ caa wàññiwaale booba, te kon ci booba ngay daanu ji. Ne tey jii di ajjuma gannaaw biñ jullee suba ba noppi, mbaa nga ne rek gannaaw bi fajar fenkee ba salaatu jot, ku judd ci gannaaw bi ba ba jant bi so bay wàññi juróom-ñaari fanam ngay bàyyi ajjuma te tàmbalee ci gaawu. Boo tàmbalee gaawu nag faaw ci ajjuma ngay daanu jiwaat. Moo tax kon mën nga ne ku juddu gannaaw fenku fajar diggante waa jant bi so su bis ba dellusee rek mooy doon bisub ngénteem. Ku juddu nag ca guddi ga gannaaw ba jant ba soyee digganteem ak fajar di fenk mbaa mu tolloog fajar di fenk, danga koy delloo ci bëccëg ba nga weesu, ndax booy wañ juróom-ñaar da nga wàññiwaale bis boobee, te kon yaa ngi daanu ji ci bis ba ko jiitu. Ne tey jii biñ ne ajjuma la, gannaaw bu jant bi soyee biig la ca dale ba bi fajar di fenk ak sax ànd ak fajar di fenk, ku fi juddu booy wañ juróom-ñaari fanam danga koy tàmbalee ci ajjuma ji. Boo tàmbalee ajjuma nag kon yaa ngi dali ci alxames.
Kon ci takk-takk bu yomba takk day gëstu ba xam rek waxtoom juddoo moom liir ba. Bu dee la dale fa jant ba soye ba ba ñu noddu salaatu mbaa sax mu tollook ñuy salaatu, dangay daldi seet bëccëg ba weesu nga ne bu dellusee mooy doon ngénteem. Bu fekkee nag gannaaw bañ salaatoo jëm jant bay so la juddu, bis boobee kon neel bu dellusee mooy doon bisub ngénte la. Loolu mooy takk-takk bu yomba jàpp.
Li mu ne dañu rendi gàtt ba ci bëccëg, dañoo jublu la dale ci fajar fenk ba jant bi so lañ jubloo tudde bëccëg, la dale fa jant ba soyee ba fajar di fenk moom lañu tudde guddi. Am tudd mëneesu koo rendi ci guddi, maanaam mëneesu koo rendi ci njëkk fenku fajar. Ba tey gannaaw fajar fenkee te jant fenkagut dañ koy sib. Gannaaw tisbaar itam diggante ba jant bay so dañ koy sib. Lañ taamu rek mooy da dale ci fenku jant tàmbalee yoor yoor ba wuti nag tisbaar, diggante boobu lañu sopp ku ci rendi tudd ma. Kon na ngay wax ne la dale ci fenkuk jant jàpp yoor yoor jëm tisbaar lañ sopp ku ca rendi gàttub tudd ba. Ku yéex a tudd ba tisbaar jot def na lu ñu sib. Ku gaaw a tudd lool nag nga xam ne fajar fenk na waaye jant bi fenkagut ba tey def na lu ñu sib. Guddi ga nag moom mu di tàmbalee fa jant ba soyee digganteem ak fajar di fenk moom du baax, moom ku fa rend itam tudd ma du baax. Kon waxtu wa am na wu ñu sopp, am na wu ñu sib, am na wu ñu araamal, mooy wañu aaye. Wa tasxutu dana rot bi xurubihi ca soxam ga. Bisub juróom-ñaareel ba bu jant ba soxee jeex na,
Tudd weesu na. Nit nga xam tabaski bisu ñetteel ba ci boo tàmbalee bisu tabaski di wàññi,
bu ñetteel ba sooyee rek tabaski wees na.
Te ci yoonu Maalik itam bisu juróom-ñaareel ba su jant ba sooyee te tudduñu, tudd wees na. Loolu nag wuute naag ñu topp yeneen addis yi nga xamee ne amaat nay dele ci kanam yoo xam ne mënees na caa tudd. Wa taxaddadat limu na bi taxaddudihi ci limoom ga. Nu doom ya toll rek noonu la limu gàtti tudd ya di toll. Ku seex am ñaari doom, kenn ku ci ne ak tuddum boppam. Ku am ñetti doom ba tey doom bu ci ne ak tuddum boppam. Am na nag ñuy teqale di wax ne bu dee góor moom dañ koy rendil ñaari gàtt, bu dee jigéen benn gàtt. Waaye yoonu Maalik moom dafa tënku rek ci kenn ku ne daal benn gàtt rek moo dim tuddam, muy góor muy jigéen, amu ca teqale. Wanu di ba soppeef na dabxuhaa ak rendeem ba'da samsi ci gannaaw fenku jant, wa xalqu ra'sihi ak wat boppam ba, wat tasadduqu ak saraxe bi zinati shahrihi ci màndaxem kawaram nga dahaban ci wurus
aw fiddatan wala ci xaalis, wa tasmiyatuhu aku tuddam yow maxa ca bisub ren di tudd ma. Yañu sopp ci ngénte ba ci jëkk mooy su fajar fenkee rek waxatu ren di tudd ma dugg na. La gën nag mooy ñu bàyyi ba jant bi fenk ba àggal jàpp yoor yoor digganteem ak tisbaar jot, diggante boobu lañ sopp ku ca ren di tudd ma ni ñu ko waxee woon léegi.
Sopp nañu ñu wat boppub liir ba, seet nag diisaayu kawar ga, kawar ga du ko tax a diis, ñu seet nag lu tolloog moom ci xaalis mbaa ci wurus ñu saraxe ko ngir Yàlla.
Ñu sopp itam ndegam nar nañ ko wutal gàttub tudd, ñu bàyyi ba ca bés ba ñu rendi gàtt boobee door koo jox aw tur. Nde mënees naa jox liir ba aw tur te àgguñu ci bisub tudd ba. Waaye ndegam nag kooka nar naa rendi am tudd, lañ gën a taamu mooy mu bàyyi ba ca bis ba ñuy rendi tudd ma door jox nag liir ba aw tur. Su fekkee naru koo rendil gàttu tudd, mel ne amu ko mbaa am na ko waaye da ko narut, kon saa yu ko joxe aw tur rek dal nay baax. Bis bu mu ko joxee aw tur ak waxtu mu ko joxee aw tur rek baax na. Wa kuriha sibeef na xitaanuhoo xarafam ga fii ca bisub juróom-ñaareel boobee, wala tuxuhoo akuk taqalam bi damiha ci dereti gàtt ba, wa xamaluha ak jëf tudd ma walimatan muy xewu ñi daje. Sib nañu bis boobee nga xam ne mooy bisum ngénte ba ñu ko cay xarafal, muy bisub juróom-ñaareel ba, ndax yahood yi ñooy def loolu. Sib nañu ba tey ñuy jël ca dereti gàttu tudd ba di ko taqal liir ba.
Lislaam dafa fekkoon ñu koy def di jël ca dereti gàttu tudd ba di ko taqal xale ba, di wax ne day tax mu doon ku ñeme, ku mën a xeex. Fekk nag booba xeex dafa xewoon lool, xam ne ku ko mënul rek ñu jàpp lépp yaafus. Ñu ne nag kon ñàkk ko taqal deret jooju da koy taxa yaafus, waaye lislaam moom dàq na lool, deret jooju sobe la, deret rendi sobe la, kenn waru koo taqal sa bopp, kenn waru koo taqal keneen.
Ba tey nee nañu sib nañ gàttu tudd ba mu togg ko woo mbooloo ñu ñëw daje ca këram. Lañ gën a taamu mooy lañu waxoon ca gàttu tabaski, mu lekk ca, saraxe ca, joxe ca addiya. Mel ne dëkkandoom mbaa kilifaam mbaa boroom xam-xam mbaa ilimaan
Mu yónnee leen ca ndawal ga, loola doon addiya ak la muy togg ci kër ga, waa kër ga xéewlu ca. Mu boole ci nag sarax ca koo xam ne da caa loru. Waxoon nañ li wutale sarax ak addiya. Sarax moom ku loru rek nga jox ko, doo ca seet jëmm ja ngay sarax. Addiya nag moom ka ngay jox Yàllaa tax, waaye daa am loo cay seet, mel ne tey sa dëkkandoo, mbaa da di ab sëriñ, mbaa day boroom xam-xam, mbaa day ilimaan, mbaa lu ko nuru. Loolu mu ne nag taamuwuñu ñu togg gàtt ba woo mbooloo ñu tase fa, daa wuuteeg sunu aada. Sunu aada moom mooy loolu, waaye ñoom daal li ñu gën a taamu mooy niñ koy defee rek ci tabaski, nga xam ne kenn du ko woote mbooloo. Kuñ ca yónnee yónnee la, bu dee sarax di sarax, bu dee addiya di addiya, la des ñu jëfandikoo ko ñoom waa kër ga. Wajaasa dagan na kasru xisaamiha damm ay yaxam, wa taltiiquhu akuk taqalam bi xalooxin ci kët. Ca ceddo ga dañ daan wax ne yax yi gàttu tudd ba bu ko kenn damm, ndax buñ ko dammee day feeñ ca gone ga, su magee day feeñ ca gone ga, mu doon ku lompañ, du am yax yu dëgër, du man la war a man. Waaye loolu lépp wax yi nu ñàkk xam rek la. Buñ soxlaa damm yax ya, res naa damm yax yi gàtt ba nuñ ko bëggee rek, amul luñ cay bañ. Ba tey dagan na ñu fab lat ko lañ taqal ko ca liir ba ki bopp baak yaram wa, ndax weccee ko deret jooje nga xam ne moom la ñooñ ceddo ga daan def di ko ko taqal ngir ne day tax mu doon ku ñeme ñeme. Ndegam nag bàyyi nañ deret joojee, wax ni sib nañ ko, kon mënees naa wut lu neex xet lat ko lañ taqal ko ko mu wecc deret joojee. Ñu bañ a fàtte itam bu liir bi juddoo rek ñu daal di gaaw noddu ca noppub ndeyjoor ba, liqaam ca noppub càmmoñ ba, ndax day tax mu mucc ci ay dendandoo. Te loolu mel na ne jafewut, fàtte rek moo ci faral di am. Ñu bañ a fàtte ne gàttub tudd boobu mook am tabaski ñooyee moo nga xam ne buñ ko xësee rendi duñ ca mën a jaay dara, duñ ca mën a weccee dara. Ka ko doon fees itam duñ ko jox leen daan jox kuy fees, dañuy seet leneen luñ ko jox ni ki xaalis mbaalu sedd xolam. Wal xitaanu làkku, ñu koy wax xaraf, sunnatun sunna la mu akkadatun bu di bu ñu feddali. Wal xifaadu tonniku fil unsa ci jigéen man doobul lu ñu sopp la, ka adami nax ki ni ki ñàkk ëppal ga. Xaraf mooy bopp sawukaay ba ñu dindi der wa ko muuroon ba bopp ba di feeñ, wala moo tudd xaraf, ñu koy wax làkku ci wolof yu njëkk yi. Sunna su dëgër la suñu feddalee feddali. Jigéen tam li ñuy wax tonni ko ci moom mooy nee nañu daa am jigéen ñoo xam ne seen sawukaay day am lu mel ni xiru ganaar, loole nag ñu dagg ca te bañ a ëppal, def rek lu yem ca dagg ga, lu ñu sopp la. Sax na ci addis ne Ummu Xatiyata yonante bi nee na ko woon dee ko defal jigéen ñi loolu ñuy wax tonniku dem bañ a ëpp. Moo tax mu boole ci ka adami nax ki. Ko dem nag ba kàllafe te jotuta xaraf nag moom am nañ cay wax, am nañu ne su ma nee xarafal boppam rek baax na, waaye su fekkee mënu koo def boppam mbaa ragal na ne bu ko defee boppam mën na caa jëlee lor ju méttee métti ni ki ñàkk bakkanam mbaa lu ko nuru, kon na bàyyi. Waaye ndegam xës na kàllafe nag moom duñ ko mën a yóbbu ci keneen mu di ko xarafal, ndax xool awraam lu araam la, te jëmmi xarafal gi nee nañu sunna la.
Kenn du sàmmonteeg sunna nag bay def lu araam. Moom daal su mënta xarafal boppam rek, mbaa bu ko defee muy musiba ci moom rek mu bàyyi. Baabu li ab buntu la da ci wax moom fi bayaani xaqiqati dakaati, ci leeral dëgg-dëggi rendi.
Ak dakaatu dañ koy firee rendi, waaye maxnaa mi mooy lewetal, mooy loolee nga def lay tax mu dagana lekk.
Moo tax bi mu ne ak dakaatu teg ci waxiya moom asababu, asababu mooy sabab ba, al muwassilu ba di aji àggale, li xilli ak lil xayawaani ñeel daganuk lekkuk ndundat wa, ixtiyaaran ci ak coobarewu. Mu daaneele ko anwaaxun ay xeet la, maanaam ñeenti façon la. Dabxun te mooy rendi, mooy ba ci jëkk, mooy ba ci jëkk. Lu amru loo xam ne yoon daganal na ku ko lekk, lañ koy def muy sabab say tax mu dagan, ñeenti façon la. Bu fekk
Ak dabxu rendi, an naxru loj, alxaqru cor, dañ ci jublu bu dee lu ñu rëbbu ñu jam ko ba mu nàcc, ak maayamuutu bihi naxwul jaraad, maanaam loo xam ne lu amul deret ju sottiku lañ ko def rek ba mu dee te jublu ci rendi moo di ak rendeem.
Dab rendi jooju moo jëkk ci ñeenti façon yi: nag ak xar ak bëy ak gëléem ak mboolem xeet yi nga xam ne moom miin doomi aadama yi moom lay tax mu dagana lekk mooy ñu jàpp ko rendi ko, waaye buñ ko dóori rek mu daanu dee mbaa ñu fetal ko kenn du ko sañ a lekk, medd lay doon. Wax boobu moom nag rendi xattuxu mu may yisin mooy dagguk aji xàmmee muslimin ku di ab julit aw kitaabiyin wala ko jug téere, jamixal fulqoomi mboolem boliga
wal wadda jëy ni ak ñaari sadiit ya ko seq, minal muqaddami te mu dagge ko ca kanam, bi muhaddadin mu defe ko lu ñu ñawal, bila rafin ci rul yëkkati jumtukaay boobu doon rendee, xabla tamaami ci njëkk matuk rendi ga, bi niyatin ànd ak yéene itam. Dafa jëkk xamle ak dabxu rendi, ne rendi mooy dagg boliga ak yaari sëdit ya ko séq te dagge ko ci kanam, te it boo xasee tàmbalee rendi bul bàyyi rendi ba te demoo ba àggale rendi ba. Te itam nag ba ngay rendi nga amoon yéene yi rendi loolee ba mu doon lu dagana lekk. Noonu mu xamle rendi dugalaale na mboolem sarti rendi. Sarti rendi juróom-ñaar la. Ba ci jëkk mooy kay rendi amuk xàmmee. Ku gone ba ëpp ba amutu xàmmee, mbaa mu dof ba tàggoog sagoom, mbaa mu toll ci màndi ba amut ak sagoom, bu ñu rendee itam du baax, doonte jëmmi rendi ba lañ ca waxoon am na ca lañ war a dagg dagg na du baax. Sartu ñaareel ba, kay rendi na nekk ab julit wala mu nekk ci diine yahood mbaa diine nasaraan. Koo xam du julit te nekkul ci kenn ci yaari diine yooyu, ki jaamukatu xiram mbaa ku gëmul dara mbaa ku murtad génn ci lislaam, bu ñu rendee du baax. Daañu leeral nag sarte ñi dolli ci kay rendi bu doonee yahood mbaa nasaraan. Sartu ñetteel bi, kay rendi na dagg léppi boliga ak yaay sëti ja nga xam ne ñoo ko séq. Boli gi
Mooy fi nga xamee ne fi la noogi di aw. Faw lépp lañu dagg mu door a baax, dagg leen la bàyyi leen la du baax. Alwadajaan moom du wax ay wadaj, da yaay sët yoo xam ne bee daa nekk ca pegg doq gee, bee nekk ca pegg doq gee. Li ëpp ci sëdiit yaram wi ñu ngi taq ci yaar yooyu, te ñoom dañoo dem ba jàpp ca yóor ga. Faaw mu dagg ñaari sëdiit yooyu, ba daggoon genn ga bàyyi genn ga, mbaa am ca gum dagg leen la bàyyi leen la, du baax, rendi ba du baax, loolu des ko lekk, medd lay doon. Am na lu ñuy wax nag almari'u wala albalawumu, muy nekk sëdiit gu xong coy te nekk ci ron boli ga, dana dem nag ba jàpp ca gimiñ ga, taq itam ca bàq ga nga xam ne ci la ñam wiy jaar. Moom sartuñu ku ko dagg, buñ ko dagguti. Al imaamu Shafii mooy sart ku ko dagg, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom duñ sartaale dagg loolu nga xam ne ci la ñam wiy jaar. Sartu ñeenteel bi mooy buy rendi mu tàmbalee dagge ci kanam, waaye bu tàmbalee woon ca dox ga dagg ba agsi ci bëli gi nga wax ak yaar sët yi ko seq dagg leen du ko tax a baax, ndax kon foofee mu tàmbali ci dox ga bala agsi foofu dana fekk mu dagg pàddu. Nay moytu nag ni ñenn ñi def wëlbati paaka bi ñaw kali féete kaw, mu dugal nag paaka bi mu ronu, mu xiit xiital nag mu jëm kaw. Am na ñu ne sax bu dee ci yoonu Maalik moom deesu ko lekk, mooy dañ caa woote ñee nangu ko lekk ñee nanguñ ko ko lekk. Juróomeelu sart la muy daggee, maanaam la muy rendee doon lu am ñaw ka, moo xam day weñ gu ñuul gu ñawal ni ki paaka mbaa jaasi lu ko nuru, wala leneen ni ki mu jël aw doj daas ko ba mu am ñaw ka, wala xeetu weer mu daas ko ba mu ñaw, loolu lépp baax na. Bu dee nag la am ñaw ka da di bëñ wala muy we, moom daa am àtte boppam, daañu ko indi ci kanam. Kon bu ñu sartee ne la muy rendee na am ñaw ka, génn nañ ci bu fexee ba rayee ko loo xam ne amul ñaw ka, mel ne jël aw yat rek di ko ko dóor, mbaa doju amul ñaw ka di ko ko dóor, bu dee itam medd lay doon. Juróom benneelu sart mooy bu tàmbalee rendi bu mu bàyyi mukk di yëkkati loxoom te demul ba rendi ba àgg. Ndegam xës na tàmbalee rendi ba pàddu yi tàmbali naa dem, nga xam ne moom bu bàyyi woon day dee, kon na dem ba rendi ba àgg mu door a bàyyi. Sart boobu ci la waxee ne wala yadurru du lor yasiiru faslin aji néewi ak tàggale ak teqale, maanaam bañ a sësale, wala rafaxa ak doonte yëkkati woon na loxoom ixtiyaaran ci ak coobarewu. Tàmbalee rendi ba rendi ba sori nga xam ne boo bàyyi woon day dee, nga yëkkati sa loxo moom yow mën naa takk. Bu fekkee ne gaaw naa dellu si rek moom, moo xam la tax mu yëkkati woon loxoom ci coobareem la wala du woon coobareem, paaka ba daa ñëwut mu bàyyi ko doon jël beneen, mbaa da ko doon daasaat bëgg mu ñaw, ndegam gaaw naa dellu si rek moom rendi ba baax na, dara sikku ca. Bu yeexee dellu si nag moom doonte sax du ci coobareem, ni ki paaka baa ñëwut muy wuti beneen te yeex am beneen, ndegam rend bi sori woon na mu bàyyi rendi ba te yéex a ñëwaat rek moom loola dal nay medd, kenn du ko lekkati. Wa tax mu naa wal xaasilu annahu in taalal faslu darra mutlaqan rafaxa ixtiyaaran aw idtiraaran wa in lam yatul lam yadurra mutlaqan wa tuulu mu'tabarun bil urfi wa hada ida anfada ba'da maqaatiliha wa illa Fala yadurru mutlaqan fi suwaril arbaa li anna thaniyata xiina idin dakaatun mustaqilla lakin taxtaaju ila niyatin wa tasmiyatin in taal la in lam yatul. Wa qatxul xulqoomi laysa minal maqaatil. Li ñu wax yomb naa takk, dañu ne booy rendi moom boo xasee tàmbali bul bàyyi te la nga war a dagg lépp daggoo ko ba mu àgg. Saa yoo bàyyee rendi ba nag, moo xam ci sa coobare la, moo xam du ci sa coobare, waaye gaaw ngaa dellu si àggale ko rek moom loolu daal nay baax. Waaye boo yéexee dellu si rek yàqu na, medd na. Ñu ne nag bu fekkoon ne dangaa tàmbalee rendi ba gaañ ko, waaye boo bàyyi woon day dund di wéy, kon moom moo xam yaa ñëwaat gannaaw ba rendi wala keneen na ñëwaat, ak lu mu yàgg-yàgg du ca wàññi dara, ndax day mel ni ñëwaat googee tàmbalee rendi bu yees la, duñ ko jàppale bu njëkk ba, duñ jotee dara dara. Waaye nag bu fekkee ka njëkkoon di rendi mooy ñëw di rendiwaat te diggante boobaa léegi yàgg na, di yeesal yéene ci ak wax bismillah.
Bu fekkoon ne keneen moo ñëw di rendi nag moom bokkut ak ku njëkk ga, du mën a ñàkk mu ànd ak yéene te wax bismillah, ndax moom mi ngi door a bëgg a rendi. Sartu juróom-ñaareel bi moom daa mel ne moo waroon a jiitu, ndax mooy yéene. Maanaam faaw day fekk nga jubloo rendi loolee ngir lewetal ko. Boo mere woon dara ba nga koy dóor nag, la nga ko dóor far def li ñuy wax rendi, xam dagg na boligaag yaay sët yi ko séq. Dangam jublu woon a rendi, da nga koo mere doon ko dóor rek, mbaa mel dafa doon bëgg a gaañ, nga doon moytu nag dóor ko lu am ñaw ka mu far ko rendi it du tax mu baax, ndax yow jublu woon ak rendi, faaw rek jublu gaa rendi ab sart la cay doon. Fala tujj siw du doy mu xal samatun ku ñu dagg.
Al muxal samatu nee nañ mooy jur goo xam ne dañuy tuddee al xal samatu, koy wax epi kolot, muy aw yàpp woo xam ne daa nuroo ko pas-pas, day nekk ca diggante baat beeg bopp bi. Al muxal samatu mooy boo xam ne yàpp woowu nekkul fa war a nekk, dafa tafu ca yaram wa.
Moo tax sarabina wahiya, maanaam almuxalsamatu wahiya man xaasatil jawsatu fiha
li jihatil badan li anna al qataha xiina idin saara fawqa al xulquum. Dañuy sart loolu ñu tudde alxalsamatu wala aljawsatu wala epi kolot mu nekk fa mu baaxoo nekk, waaye bu fa nekkut tafu ci yaram wa rek, buñ ko rendee du tax sarti rendi daje ca, mooy mu ne kon moom du baax. Ñi nekk ci ngirum Abu Hanifa rek nga xam ne ñoom sartuñ ci rendi dagg boliga, ñoo nangu lekk almuxalsamatu boobu. Waaye ñi nekk ci ngirum Maalik ak Shaafi ak ñooñ ñoom bu jur ga xasee mel noonu rek rendi du ca amati njariñ, ndax sàrt rendi yi du ca daje.
Wala nisful xulqoomi du caageenu genn wàllu boliga. Daa am ñu wax ne boliga bu genn wàll ga daggee dal nay doy. Wax ji gën a wóor nag nee na mooy lépp boliga dagg mooy tax mu doy. Wa naxrun ak loj, wax wa moom taanuhoo mooy ak dëbbam bi labbatin ci ab potax. Gannaaw boo nee rendi say boo teg ci loj. Loj daa am jumtukaay bu ñu koy defee, dañ koy jam ci xóot-xóotu dënn ba mu jàll ba laal xol ba. Loolu nag gëléem moom lañ koy def ak li ñuy wax njamala. Nag ba tey mënees na ko def, waaye rendi gaa ci gën. Sarte nga waxoon nag ci rendi, boo ci génnee dagg ga boligaag yaay sët yi ko séq, Moom ngay waxaat ci loj. Wa shartul kitaabi yi sartub rendi ko jug téere, maanaam ku bokk ci diine yahood mbaa nasaraan, an yadbaxa mooy mu rendi maa la nga xamee ne yaxillu dana dagan la xoo ñeel ko bi sharixnaa ci sunu yoon. Wa an laa yuxilla ak mu bañ a yëkkati baat bi ci moom li xëyrillaahi ñeel lu dul Yàlla. Wala wistaxal la ak doonte day daganlu almaytata medd, maanaam lekk medd. Fa shartu sart ba an laa yaxiiba moo di mu bañ a fàddu laa tasmiyatuhoo du ak waxam bismillah. Ku bokk ci diine yahood mbaa nasaraan la muy rendi bala ko ab jullit a mën a lekk am na ñetti sart. Sart bu njëkk bi mooy la mu rendi buñ ko seetloo ci yoonu lislaam muy lu dagan ci moom moomee ko rendi. Bu rendee loo xam ne jàng nañ ci sunu shariha mu ne da ko araamaloon ci moom, loolee kon ab julit du ko mën a lekk. Wa alal lazina haadu xarramna kulla si zufur. Yahood yi dañoo araamal ci ñoom lépp lu amee weewoo xam dafa taqaloo mel ne kanaara ak lépp loo xam ne rek weewa xarut.
Kanaara ak li ñuy wax uwaa ak lu mel ne baa, boo xoolee wee dafa am ak taqaloo, mel ne kanaara fii mu nekk am na der woo xam ne moo taqale wey, wute naag yu ganaar. Lu mel noonu nag suñu borom dane araamal na ko ci yahood, kon bu ko yahood rendi woon ab jullit du ko sañ a lekk, ndax jàng na ci alquran mu ne ko lii araamal nañ ko ci yahood bii ko rendi. Sartu ñaareel mooy mu bañ a tudd turu lu bokkut ak Yàlla, mel ne bu doon ab nasaraan ba muy rendi mu tudd turu Xiisa alayhi salaam wala turu Maryam mbaa sax mu tudd turu xiram, ab jullit du mën a lekk loolee mu rendi. Nee na nag bu tuddee turu lu bokkut ak Yàlla tudd itam turu Yàlla boole ca daañu ko lekk, ndax dañuy ëppal doole turu Yàlla wax. Waaye nag foofu nee nañu itam am nag teqale, bu fekkee la mu rendi te tudd ca turu Xiisa wala Maryam da koo jubloo rendil Xiisa ci boppam mbaa Maryam ci boppam nga xam ne du ca lekk, kon ab jullit du ca sañ a lekk. Waaye bu fekkee boppam la ko rendil dafa tudd rek turu Xiisa mbaa Maryam ngir jublu ca barke mbaa bëgg tuyaaba ja dellu ca Maryam mbaa Xiisa, moom dañuy sib rek ku ko lekk waaye du àgg ci araam. Nga xam ne kon lépp ngi takku ci pas-pas ba. Tey jaamu leneen lu bokkut ak Yàlla mbaa muy bokkaale Yàlla ak leneen, la mu rendi ca tudd ca turu kurul Yàlla, bu fekkee ne naru koo lekk da koo rendil loole mu tudd jaamoo ko ko ni ñuy jaamoo Yàlla, moom dana araam ab jullit lekk ca. Waaye bu fekkee boppam la ko rendil da ko nar a lekk tudd ca nag turu loolee muy dendaleeg Yàlla ngir rekk bëgg li muy rendi am barke mbaa loolee moom tuyaaba ja ki Xiisa mbaa Maryam moom tuyaaba ja, moom dañu sib rek ab jullit lekk ca. Sartu ñetteel nag mooy ba muy rendi ab jullit bu xam rendi teewe ko, mu rendee na yoon santaane ko na rendee, nga xam ne doonte sax kuy lekk médd la, maanaam moom jàpp na ni médd mënees na koo lekk, bu fekkee ba muy rendi rek ab jullit bu maandu te xam teewe na ko rek, loolee mu rendi ab jullit mën na koo lekk. Waaye nag ku mën doon ci ñoom, moo xam bokk na ci ñi aayalut medd, moo xam bokk na ci ñi aayal medd, lu mu rendi te ab jullit bu xam te maandu teewu ko rek ab jullit du ko sañ a lekk. Li Mata jàpp foofu bu baax nag mooy bu ñu nee yahood mbaa nasaraan lu mu rendi ab julit dana ko mën a lekk, dañuy sart mu rendee ko ni yoon wax, nga xam ne ca kanam ga la rendee ba dagg boli ga ak yaari sëdit yi ko seq, waaye jekki-jekki rek xoj ko mu daldi dee mbaa mu maas ko courant mu dee, wala ni ko machine bi rendee nga xam ne jur gi day ñëw ba taxaw fi kanamam rek mu jekki-jekki kët bopp bi mu tàqalikoo jëmm ja, loolu islaam du ko jàppe ak rendi. Laa tasmiyatuhu jéem wax mooy koo xam du jullit duñu sart ba muy rendi mu wax bismillah, lañu bañ rek mooy mu tudd turu lu bokk te Yàlla, waaye bu tuddee sax turu Yàlla boole ko tuddaale leneen tam ñu ëppal doole turu Yàlla wa daal di koy lekk. Su wax lu wenn tur tam baax na. Wa kuriha sibeef na maa la nga xamee ne xaruma araam na alayhi ci moom bi sharxihi ci yoonu boppam. Li nga waxoon léegi mooy mu yahood mbaa nasaraan bu rendee loo xam ne jàng nga ci yoonu lislaam mu wax ne dañ ko araamaloon ci moom mii ko rendi, dane woon araam na nga di ca lekk. Mu ne nag loo xam ne moom ci bopp moo la wax ne la sama diine da ko araamal, waaye yow jàngoo ko ci sa alxuraan mbaa ci sa hadiis, loolee bu ko rendee daañu sib nga lekk ca, waaye nag du àgg ci araam. Wa shiraa'u dibhihi ak jënd la mu rendi. Ba tey ku bokk ci diine yahuud mbaa nasaraan la mu rendi bu la mayee rek moom baax na, mën ngaa lekk ndegam sart yi daje na ca, waaye nag sib nañ nga di ko jënd, maanaam mu la koy jaay nga di ko jënd. Kon ku bokk ci diine yahuud mbaa nasaraan la mu rendil boppam mu may la ca, bu ca sart yi dajee moom sibuñu ko, waaye nag mu jaay la ca nga jënd ko moom lañu sib. Wa jizaaratuhu akuk defam boucher, sib nañu daal ab yahuud mbaam nasaraan ñu def ñu samp ko muy boucher boo xam ne mooy rendi ca marché ba, mbaa kenn jullit ñi sax jël ko rek di ko fay mu di ko rendil ci këram. Ka bay an niki jaay wa ijaaratin ak yooloo li ka xaydihi ñeel lu mel ne feetam ga. Sib nañu yahood ba nasaraan am xew-xewu diine nga di ko jaay lu mu def ca xew wa, mbaa nga di ko nangoo liggéeyal dara loo xam ne da ko yëkkatee diinam joojee ak seen xew woowee, doonte sax luye ko oto mu dem ca fa muy jaamoo ji. Moom daal gàttal bi moom mooy loolu, lépp loo xam ne da koy jëfandikoo ci xeetu diinam joojee ak lépp loo xam ne da koy jubloo yëkkatee diinam joojee rek daañu sib nga di ko ko defal, mbaa nga di ko abal lam koy defee, mbaa ngay dimbalenteeg moom ci dara lu ca bokk ak lu ci araam, waaye ak sib lay doon. Ñu jàppaale foofu ne bu dee nag jaamukaay ba muy jaamoo moom mu di ko tabax mbaa lu ko nuru, dana araam ñu lay fay nga bokk ci ña koy tabax. Moom daal seeni jaamukaay moom dana araam ab jullit di ca def dara ñu koy fay, doonte plan sax rek la, lépp day araam. Wa shahmu yahudiyin ak gereesug ab yahood, gerees gi nga xamee ne danoo jàng ci alquran sunu borom ne araamal na ko ci yahood, muy wa minal baqari wal ghanami xaramna alayhim shuhumahuma. Yàlla dane yahood dafa araamal ci ñoom gereesu nag ak gereesu gàtt. Kon nag ab yahood bu rendee nag mbaa mu rendi gàtt, jëmm ji ci boppam Nanga ko rendee bu tegoo ci aw yoon rek sañ na ko, waaye nag dañ ko aaye woon lekk gereesu gàtt ak gereesu nag. Kon nag bu la ci bëggee may ci gerees googee, yow jullit daañu sib ngay nangu di ko lekk, du àgg ci araam waaye ak sib lay doon. Ndax rek ndax jàng gi nga jàng ci yax bu wér mu xamale ne la lii mu lay may nii kat dañ ko araamal ci moom, te bu la mayee ca yàpp bu bokkut ak gerees ga moom mën ngaa nangu, mën ngaa lekk, ndegam ba muy rendi sart yi daje na ca. Bul fàtte ne li nga jàng ci sa lislaam mu xamal ne la araamal na ko ci yahood moom, bu ko rendee doo ca sañ a jëfandikoo dara yow jullit bi. Muy loolee mu ne waxalal lasina haadu xarramna kulla zi dufur, niñ ko leerale woon léegi. Lu mu rendi ci lu mel noonu, muy gerees ko muy leneen la, araam na ci yow nga di ca lekk, ndax dañ ne la mu rendil boppam na doon loo xam ne jàngoo ci sa diine mu araamal ko ci moom. Loolu nag jàng ci sa alquran araamal ko ci moom. Wadib xun sib nañ lu ñu rendi li xiisaa ngir xiisaa awis salibi wala kurwa, li waxoon nañ ko léegi. Bu fekkee moom nasaraan ba la mu rendi da ko rendi ngir xiisaa wala ngir kurwa, waaye nag jubluwut a yemale xiisaa ak yàlla, jubluwut a jaamu itam jëmmi kurwa ba ci rendi gam rendi loolee. Kon loolee mu rendi daañu sib ab julit lekk ca rek, waaye du àgg ci araam. Waxoon nañ ne foofu la fay teqale rek mooy pas-pas ba kay jaamu lu bokkut ak yàlla, lu mu rendi te jublu koo jaamoo leneen loolee bokkut ak yàlla, nga xam ne moom nuru caa lekk, da ko nar a jaamoo loolee nga xam du yàlla, dana araam ab julit lekk ca. Bu ko rendilee boppam nag jublu koo lekk, tudd ca turu loolee ñuy dendaleeg yàlla ngir bëgg ne li may rendi na am barke, mbaa bëgg fab tuyaaba ja mu jëm ca xiisaa ci misaal, loolu lañ koy sib rek waaye du àgg ci araam ci niñ ko teqale woon léegi.
Wa zakatu xunsa ak rendi ngulingaana wa xasiyin ak ku ñu tàpp wa faasiqin akub saay-saay. Ngulingaana mooy koo xam ne ni ko yàlla binde dafa am sawukaayu góor am sawukaayu jigéen, ba mënuñu ko àttee lenn ci góor mbaa jigéen. Kooku bu rendee dana baax waaye sib nañ ak rendeem. Ku ñu tàpp itam sib nañu ak rendeem. Ab kàccoor boo xam ne day song lu araam di ko def di ko fésal bañ xam ko ca it sib nañ ak rendeem. Gone rendi nag mbaa jigéen mbaab aat ku xarafut am na yaari wax, am na ñu ne sib nañ ko, am na ñu ne sibuñu ko, waaye wax ji gën a wóor mooy sibuñu ko. Rendi gone ak jigéen akub aat ku xarafut amutu sib, jooju wax moo gën a wóor. Wa xaqaroon ak cor, dafa bëgg a dugg ci mbiram rëbbu. Wa huwa moom jarxu muslimin mooy jamuk